Ku xamul lu may neexaay àjjana, loolu rek ngay bëgg. Ku xam ne janoog jëm Yàlla ji am na, da nga ko bëgg. Lilladina ahsanul xusna wa ziyaada, bàyyi ne ziyaada googu mooy janoog jëm Yàlla ji tabaraka wa taala. Te bàyyi ne falawla iltizaazum fil jinaani bi nuurihi lama xanna naxwa alxuldi kulla mubassari. Bu taxutoon ak bànneexu bi ñuy bànneexoo ci aljanna ngir leeraay ak yonantu bi nekk ci biir aljanna, bàyyi ne kon ku am bëti xol sax doo namu aljanna. Fii nee na yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam boo taxawee ci taxawaay boobu, sol sa mbalaan moomu nga xam ne yow rekk yaay rammu, yonantu yi door a rammu, awliyaaw yi door a rammu, saalixiin yi door a rammu, nit ñi door a jottaliku sax seen jëf yu baax. Foofu danga may dégg ma lay tudd di la tagg. Kon tagg ak bàyyi yonantu kañ lay jeex? Kañ lay jeex? Tagg na ko fii ci àddina bi ñu koy dégg. Mu ne ñamay suul buñ ma suulee ba pare ne ndaxoo mbaay idan sarafa alwaaruuna an def ni jussati baqiitu bi axyaa li yawmi liqaayi. Ñi ma doon suul buñ ma suulee ba ne suul nañ jëmmi Baraama, mu ne ma dox di ma des di dundaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy mu dundee ak moom na mu doon dundee ak moom, dundee ak moom ci ay taggam ak i mbëggeelam. Buñ demee ba àjjana tim nga ne ko xanaa fi mu ne wàcc jeex na, mu ne ki doon fayeeku moo bugg a wàcc, waaye kii wéy ngir bëgg yonent bi kooku du wàcc. Ki doon fayeeku moo bugg a wàcc, waaye kii wéy ngir bëgg yonent bi kooku du wàcc. Sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an cheikh. Aqulu lahu sahbi wa ahla mawaddati. Bàyyi nag dafa am benn baat boo xam ne man moom rek laa am, ku am ci beneen dictionnaire nga may ma ko, waaye damay toog ba ci kanam ma ne bàyyi dafa baax. Xam naa loolu ñëpp dañu wax ne dëgg la, bàyyi baax na de. Te waxut ne lim baax baax, waxut ne wax leen ne baax naa, wax leen ne bëgg naa yonent rek laa wax. Aqulu jihaaran kaana maashi wa intiaashi bi dikrihi faqulu jihaaran inna barhama qad ashaq. Bàyyi ne ci yonent bi laa dundee, yonent bi ci laay dekkee. Bàyyi ne ngeen la wax leen ci kaw ne Barhama bëgg na yonent bi. Aqulu lahu sahbi, bàyyi ne bu ma yonent bi mayee yii ma maye, yaatal ma ba ma xam ne lu ma ñaan mu may ma ko, ma ne ko suma àndandoor yi sax bi. Sax bi nag xam naa ne moo gën a métti ahla mawaddati, ndax bàyyi li mu wax mu ne ànd bu kii ñii di def, ñii di def, ñii di dox, ñii toog, ànd amatu. Dañuy ànd di def, di defandoor, di baaxandoor, di bàyyi lim ñu aaye, di ragal a soppi. Ndax asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kenn gënu leen. Ma gis xadis ju raglu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dafay taxaw ci xawdam déegam di nàndal nit ñi. Mu ne ay saxaaba ñëw ba ma xool leen, ma xam ne ñii ñen lañ samay saxaaba. Ma ne allahumma usayxaabi, ñii samay saxaaba la. Ñu ne ko xamoo luñ soppi sa gannaaw, xamoo luñ soppi sa gannaaw. Bàyyi daal ñaanal na ay saxaabaam moom. Aqulu lahu saxbi, mën naa gën a yaatu ba tolloog moom yaatuwaay ak mbaaxam gi. Aqulu lahu saxbi, dama naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye sama àndandoor yi ma àndandoor nag démb ñu ngi nii. Xam nga am nañu bàyyi wax ci mag ñi ne bu ma Yàlla mayoon ma dugg àjjana sans kenn ci ñii du ma nangu. Aqulu lahu sahbi wa ahla mawaddati, ak ñi ma bëggoon. Loolu moom ñun ñëpp bu ñu neexee ñu oote ko. Ahla mawaddati. Fa qaalat xulu saxbal xadimi tasaabaqu. Mu ne
Léegi ngeen bàyyi lépp rek, tëju benn temps, xalaat ci lu la bàyyi defal. Loolu daf ñuy yar, dina tax ñu kennal ko. Ànd ak sax bëgg ko moom, li mu bëgg mooy na doon benn jaamab Yàlla ci biir jaam ñi, na doon benn Tiijaan ci biir Tiijaan yi, na doon benn jullit ci biir jullit yi, na doon kenn ci sunu biir. Loolu la doon sàkku. Waaye ñun nag nañ bañ loolu.
Ndax garab gu la sutul du la may ker. Nañ bañ loolu. Ñun ñooy jaamab Yàlla yi nga xamante ne gore nañ ci jaamu lu duxut Yàlla. Ñun ñooy sol maqaama Abdullahi ci ji jamono. Ñun ñooy. Ah, moo tax Baay wax loolu. Moo tax bu ñu ko laajee mooy ki mu doon, dégg nga, daf ne laajal ko gaa yi, gaa yi ñoo génn ne man la. Man ma ne man la. Léegi nag ñun xam lu ñuy xaar, kan moo ne du kii du lii? Ñun loolu rek la ñuy xaar ci àdduna bi. Kan moo ne du kii du lii? Lii du faydu bi Cheikh Tidiane doon wax, bàyyi du kiñ doon wax. Ñun ñoo ngi xaar loolu. Ah, sunu sañse yeeg alal jeeg paas yeeg déplacement beeg toogaay bi yëpp dañoo bëgg a wax ne bàyyi dëkk la, bàyyi dëkk la, bàyyi dëkk la. Loolu rek lañ bëgg a wax. Waaw, ñii dañuy sañse toog rek ne dara xewut, comme seen xaw ma seen rien fait, xaw ma na la ko waa ji ndaw si waxe. Ah, dara xewut te billaahi dara xewut, dara xewut, dara xewut. Lépp si ñun la dépendre, lu fi am ñoo ko amal. Dara xewut, dara xewut. Ñu ne ko kon bàyyi ñun wax nga ki nga doon, ñun wax nga ñu ñoo ñan, waaye li ñu bokk faydu bi mooy lan? Mu ne hëpp imagineel lu yéeme laa lay wax. Anna bi'ran mali'atun bil ma'i wa shaban matinan shadidul quwwa bi yadihi hablun la yanqatiu wala yanfasimu wa dhalika saabu yaghruqu min tilka al bi'ra bila tawaqufin wa yasubbu bil ahwaadi bi istimrarin wa ma xaraga min al bi'ri la yaudu ilayha. Ñun ñooy asxaabul faydatu tijaniya, mooy renaissance divine, qiyaamu lillahi billahi bila mumazajatin anil hawa. Ñun ñooy waaye sëriñ bi rim ko waay génne ko ci biti wax ak jaami Yàlla yi, ndax ñun ñoo war a wax ak àdduna. Sëriñ bi bu leen tuutil seen bopp, doo leen ay tokaar. Bàyyi nee na moom ku mu neex ak ku mu naqari ci àdduna bi, lan mooy cause nekkam? Tabax ay wali Yàlla, ay nit ñu baax, ay nit ñu sell, tabax ay décideur, ay acteur, ay dirigeant. Taalibe Baay du doon tokaar, déedéet. Taalibe Baay sax amul noonu. Ki koy noonoo dafa sentir supériorité diggante mook moom rek. Kon du mook moom, mook waa ji la ci kaw ki séddale yëf yi te laajut kenn. Kooku lañ war a joteel, mais pas ñun. Ñun defuñ kenn dara, ndax li nga yëg ci sunu ron ñun créé wuñ ko. Yàlla séddale fi sabiqil azal, ne woon adal madadal wasila ila xalqihi min faydi rahmatihi. Loolu Yàlla jox na ko saalum saalum bi. Moo tax tey ñun ñëw tey ba ñëwuñ pour waxtaan. Wax dëgg Yàlla, si suba ba léegi sama xol bi dafa tëju rek, parce que man dama kontaan ci daje giñ daje ngir Baay. Loolu rek ci laa kontaan. Daje giñ daje ngir Baay rek. Kenn ku nekk lu mu utiliser, Baay triplé na ko pour ñu pour jëm ci ñun. Pa Baay tey bu taxawoon fii di ñu seen, mu ñuy seen, du am gàcce ci benn coono bu nit def jëm ci moom, ndax defal na ko Cheikh Tidiane, defal na ko yonent Yàlla. Kon borom lañ koy fay. Ku ko fayul borom tamit, barke Baay Ñas, dégg nga, Yàllaay nangu li mu moom jox Baay, Cheikh Tidiane nangu li mu jox Baay, yonent bi nangu li mu moom jox Baay. Te loolu duñ ci laaj benn mbindeef. Moo tax mu ne lii ñu am mooy alfaydatu Tidiane, mooy gaalu yonent Yàlla Noox ga. Ku bëgg a xam faydu mooy lan? Mooy gaalu yonent Yàlla Noox ga, mooy alfaydatu Tijaaniya. Nga xamante ne dafa ñëw jël ñaar ñaar yóbbu leen la terre promise. La terre promise mooy lan? Mooy jëmmi Cheikh Ibrahima Niass, mooy la terre promise. Parce que terre bi mooy suuf si, mooy sa jëmm ji. La terre promise mooy Saloum. La terre promise mooy Taïba. La terre promise mooy jëmmi Cheikh Ibrahima Niass. Moom la yonentu Yàlla Muhammad di wax naan ku jamonoontewul ak man na daw raayi xeer wu ñuul wa. Képp ku jonjoo xeer wu ñuul ba, jonjoo nga ak man. Xeer wu ñuul wa mooy kan? Mooy picc bi ci ndobin. Ramatu dafay naawandoo rek. Picc bi ci ndobin. Ah, picc, waaw, picc bi ci ndobin mooy picc wu ñuul wi. Ramatu mooy bëgguma wax ñi naawandoo moom rek ci jaww wilaaya. Moo tax Sukayri dafa génn ne ko sëriñ bi, maa ngi lay wax ne Wa xalaalakal jaww duuna muzahimin, jawwik wilaaya yow wéet nga ci, doo ci xëccoog kenn. Waaye am na ay picc yuy naawandoog moom. Su koy ji nee ne picc yi naawandoog yow ci jawwu wilaaya foq nañ seen laaf ñuy rot, gaa yi foog ne ba tey dañuy ñaawandoog yow ci jaww ji, yow rek a wéet ci jawwu wilaaya. Loolu la Sukayri ji waxoon Baay. Te Sukayri boobu mooy sëriñu Alaaji Malik, Situel boobu mooy sëriñu maam Alaaji Abdoulaye Niass. Kooku moo wax lii ci Baay ne ko ramatu day naawandoog yow rek, waaye picc picc ndobin, xam nga ndobin mooy couleur bu noir. Kooku mooy saalum saalum bi, kooku mooy saalum saalum bi, mooy xeer wu ñuul wi, mooy ndeyjooru Yàlla ci kaw suuf. Waaw, mooy ndeyjooru Yàlla ci kaw suuf. Waaw, mooy ndeyjooru Yàlla ci kaw suuf. Bëgguma waxtaan, bàyyi ma jox Cheikh kii imam ak Cheikh Maam As ngeen waxtaan, parce que man dama ne woon naa ne xaas rek dugg ci géew gi rek génnaat. Waaw, téye sumbukaay yi. Waaw, bugg ci géew gi rek delluwaat téye kii butéel yi ne gaa yi dugg leen. Barke Baay Ñas kenn du bàyyi. Billaahi wallaahi watallaahi kenn du bàyyi. Te moom moo waxal boppam ne ma daraytu bi misli, man dajewu ma ak sama maas. Moo tax dafa dem Misra, sëriñ baa ngi nii toog, doom Pa Makki sama xarit, moom gént ñu boole lu garaaw, te bëgguma sax mu nettali ko fii, lu garaaw ñu boole maak moom. Dégg nga, dañoo baax rek, waaye laa xarwa, laa xarwa, waaw, laa xarwa. Barke Baay Ñas. Inna wujudakum fi hadha al alami la ahla min kulli shay'in. Ñuy dox ci kaw suuf di dajeek baay wala lu bokk ci baay moo ñu dàqal ñun ci kaw suuf. La ghinan min kulli shay'in, moo gën a ëpp richesse, moo gën a riche ci lu mën a nekk ci kaw suuf. La atyaba wala atamma. Moo tax waaji wa daf ko waxoon Cheikh Ibnu Ubada, mu ne ahlu dunya xaraju min addunya qabla an yatataamu atyaba ma fiha. Te lii ba mu koy wax Cheikh Tidiane ñëwagul kaw suuf. Mu ne ndeysaan waa àdduna nar nañoo dox ba génn àdduna ñamuñ li fi dàq. Ñu ne ko sëriñ bi lu fi dàq? Mu ne maarifatu billah li Baay Ñas di indi. Xoolal loolu, maarifatu billah moo bi laa bëgg indi rek. Te yonent bi firi na maarifatu billah, mu ne mooy xeetu xam-xam bi nga xamante ne Yàlla ñi ko soppeem yi la koy dénk. Xam-xam boobu la Sukayri ji di wax, ni nga ko waxateeti, Imam Ghazali di wax naan, mu ne man laysa lahu ilmul qawmi yaxaafu alayhi.